Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi woy di leeral ne yoonu xaqiiqa yoonu safaan la, yoonu réer la, yoonu làmbatu la, yoon bu wuuteeg alxuraan la, wuuteeg sunna, wuuteeg duune islaam, yoon bu fees dell ak bokkaal la. La sharia naan lii kéeféer la, lii kéeféer la, lii kufru la, dafa fees dell ci yoon ba. La sharia di wax ne lii shirk la, bokkaal la, bu leen ko def, ñoom ñu ne dafa fees dell ci yoon ba. Yoon bu fees la ci yàllal mbindeef, te sharia xeex loolu moo taxoon jóg, jàppee mbindeef yi ay yàlla. Suñ boroom nee na ci alxuraan yi yonent yi ak malaaka yi duñ leen digal ne ngeen jàppee leen ay yàlla, duñ leen digalee ngeen nekk kéeféer ginnaaw bi ngeen nekkee jullit. Wala ya'murakum an tattaxizu almalaikata wannabiyiina arbaaba ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Suñ boroom nee na malaaka yi ak yonent yi mënuñu leen digal ngeen jaamu leen, ngeen jàpp leen ay yàlla, luñ leen digalee ngeen dellu ci kéeféer ginnaaw bi ngeen nekkee ay jullit. Boroom yoonu xaqiiqa yi nag loolu lañ bëgg, dañoo bëgg ñun ñi ñu dellu ci kéeféer ak suñuy mbokk jullit. Duñ ko nangu nag, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Des na laay biir suñu mbokk jullit suñu kem kattan ngir ñu bàyyi yoon woowu. Yoon gu fes la xotti war ma yàlla, lépp lu yàlla amoon di ko bàkkoo ka gën a tuuti ci yoon ba nee na am na ko. Di woote nit ñi am nañ kun fa yakun, di woote wali bi am na kun fa yakun, am na lawxul mahfuuz, xam na lawxul mahfuuz, xam na kumpal mboolem kumpa xam na ko, daf ko peeg. Di woote woon na xut bi moom moo yor àdduna bi, mooy dundal, moo rey, bu bàyyee àdduna bi tarfata ayn, àdduna bi daal di tasaaroo, bu génn bu bàyyoon doomu aadama bi benn minute mu faatu. Lépp luy dem ci yàlla ci xutbu ba lay jaar. Kon ku jaamu yàlla direct da ngay perte, ndax lépp ci xutbu ba lay jaar. Lépp luy jóge yàlla ñëw ci nit ñi ci moom lay jaar, nga xam ne kooku yàlla piir la. Kon yoonu xaqiiqa daal yoonu safaan la, jot na nit ñi bàyyi ko topp yoon ba yàlla garanti te mooy yoonu saxaaba ya. Te yoon boobu yàquwul, primé wut, dara soppeewu ko ca, mi ngi fi bés pekk tooy xepp, nit ki mën ko topp. Te yoon boobu nag yàlla moo gërëm ña ca jaar. Yoon boobu yonent bi moo jàngal ay ndongam, yàlla jox leen lijaasa, gërëm naa leen, yàlla jox leen lijaasa, àjjana lañ jëm. Yàlla jox leen lijaasa wa ma baddalu tabdila, ñiire soppi wuñu dara, nañ dundee diine gi noonu laa ko bëggee. Yàlla jox leen lijaasa ulaika humul muminuuna xaqaa, ñi ñooy jullit dëggantaan. Ku bëgg a gis wali yu dëggantaan xoolal saxaaba ya, ku bëgg a gis wali ku ragal yàlla, xam yàlla, fonk yàlla, xoolal saxaaba ya, benn wali yu jegewu leen ci xam-xam, ci baax, ci ragal yàlla. Kon yoon boobu mi ngi fi, nañ ci topp. Yàlla nee na ñëw seen ginnaaw nañ topp ñooñu. Walladina tabauhum bi ihsaan, ku ñëw seen ginnaaw topp saxaaba ya, yàlla mu ne danaa la gërëm. Yoonu xaqiiqa nag soxlawuñ ko, luñ koy doyee. Bu dee baax la, jub, ragal yàlla, mi ngi fees dell ci islaam, mi ngi fees dell ci yoonu saxaaba ya. Bu dee mucc ci safaan, mucc ci bokkaale, mucc ci bidaa, mucc ci baakaar yi ak mucc ci ndaw, mucc ci baakaar yu mag yu ndaw yi, mi ngi fees dell ci yoonu saxaaba yi. Bu dee sellal sa pas-pas, sellal sa diggante sa borom di ko jaamu, sellal sa diggante ak yonent bi di ko roy, sellal sa diggante ak doomu aadama yi, fonk waajur ak dëkkandoo ak ki doom, jikko woo jikko bu rafet, moytu jikko safaan yi, mi ngi fees dell ci yoonu saxaaba yi. Bu dee ihsaan, rafetal sa lépp, mi ngi fees dell ci yoonu saxaaba yi. Kon beneen yoon soxla wuñ ko, luñ koy doyee réer la. Waaw, nañ topp yoon ba yàlla garanti mu yoonu saxaaba yi. Nañu dem seetiwaat kàngamu tasawuf yi, ñu dégluwaat seen njombe yi ñu wax. Boo delloo ci Dabbaax ki bind téere al Ibriz, mu nekk téere bu siiw ci yoon tasawuf, ñu ñëw ci ginnaaw yëpp di ko tagg, jàppee téere boobu ab delluwaay bu mag la. Téere bi daf cay nettali jaar-jaar yu baree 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 bare yu kilifa kàngam yi tasawuf jaar, di ko pàkkoo, di wane seeni karaam. Waaw, muy wax ak benn ndongaam, mu ne ko, mu ne sëriñ bi ni mu mel taalibe bi day tolloog yàlla ak yonent bi. Mu ne acheikhu lil muridi fi darajati laa ilaha illa allah muhammad rasulullah. Sëñ bi ak yàlla ñoo yem. Ne taalibe bi da nga war a yemale sëriñ bi ak yàlla 100% ñoo yem. Waaw, laa ilaha la mooy lan? Nit ki gëm ne yàlla lay jaamu, Topp ay ndigalam, bàyyi teram. Mu ne sëriñ bi même chose, da nga koy jaamu, di ko defal lépp lu mu bëgg. Bu waxee nga def, amul lu tax, amul ndax baax na wala déet. Lu mu wax defal, lu mu la tere bàyyil, lu mu la tere bàyyil. Bu la teree bul aj, bul aj, bul julli, bul julli, bul woor, bul woor, bul muur say cër, bul muur say cër. Mu ne sëriñ beeg Yàlla ñoo yem 100%. Mu ne fa imaanuhu mutaalliqun bihi wa kadhalika saairu umurihi addiiniya wa dunawiya. Mu ne ngëmam sëriñ bee ko yor, bu ko neexee mu nangu. Ñoom dañuy woote woote dañuy nangu ngëm. Taalibe bi mooy seen ndigal, ñu nangu sa ngëm nga perte. Mu ne mboolem mbiram diina addunaam lépp sëriñ bee ko yor, di ci def la mu bëgg. Moom amu ci lu muy sañ, amu ci sañ wala bañ, amul lu sañ te bañ, dafa war a nangu lépp. Mu ne taalibe bi noonu la war a mel. Ñi nag taalibe bi mel lañ soxla. Bu ko defee nga nekk ab jaam di leen jaamu, ñu lay liggéeyloo, nga leen jox ñuy lekk ñuy naan, loo am ci alal jox leen ko, soxna yi gën a rafet nga jox leen ko, dëkkuwaay yi gën a rafet nga jox leen ko, sol yi gën a rafet ci yére nga jox leen ko, naan waay yi gën a rafet nga jox leen ko. Duñu liggéey dara. Ñu léegi nag ñu assuré la àjjana. Ñu ne la yow àdduna del def yëpp àjjana, yow man xiyaama nag bu ñu demee ñu desal àjjana. Waaw, ba demee yow man xiyaama nag la nga yaakaaroon doo ko fekk nag, te loolooy am. Léegi loolu foo jëm? Yow fii rek ñoom seen bopp mënuñoo fexe ba am lu ñu lekk lu ñu naan. Boo leen bàyyee léegi ñu sonn trop. Nee leen comme yéen a mën a garanti àddina, garanti leen seen bopp fii si àddina, dee leen jox lekk, dee leen naan, bu leen ñu yaakaar ñun taalibe yi. Lu tax ñu leen jox lekk naan? Lu tax ñuy bay seen tool yi? Ah, comme mun ngeen dara, yéen a am kun fayakun, yéen a yóbbaate àddina, fexe leen am loo leen lekk loo leen naan. Yéen say da ngeen war ñun fexe leen ñun chaque weer ñu am ngeen jox ñu 1 million, fexe leen lu ñu jox lekk lu ñu jox naan. Ku mën a may àjjana kay may àdduna moo gën a yomb. Pourquoi fii ñun nag ngeen ñu leen liggéeyal ngeen ñu nax naan àjjana? Yawmal qiyaama luy am, istabarra alladina tabau min alladina tubiu wa ra'aw al-azaab wa taqatta'at bihim al-asbaab wa qaala alladina tabau law anna lana karratan fa natabarra'u minkum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim allahu a'maalahum xasaraatin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annaar nasalullah al-aafiya. Yawmal xiyaama nag kilifa yi ñooy njëkk a déclaré ne hee bu kenn lu naan gis ngeen ñu ngi ci naaj bi tàng bi, yéen ñu ngi fekk solu yére. Yawmal xiyaama kenn du fa sol yére, yonent yi sax duñ sol yére, ñëpp yaram neen la ñuy def. Ku am yaram, ku def yaram neen yawmal xiyaama ana daraja ba, ana ajana bi ngay coow? Yonent yeeg ñëpp a ci yem. Suñu yaay Aïcha laaj yonent bi nu góor ak jigéen di xoolee, mu ne mbir bi ëpp na lool, nit ñi taluñ sax luy góor ak jigéen. Mu ne ko ñu njëkk a solal yére yawmal xiyaama suñu maam Ibrahima lañu njëkk a solal yére. Waaw, kon ñi nga jàppee ne fii ñoom moom àjjana, ëllëg da nga leen fekk ñu rafle, duñu sol yére. Bu ko defee nag ñu wax la lu leer, ay àjjana yi la doon dig nag, ma ne loolu ay ne xoolal gas leen ko suuf, gis ngeen yéen ñu fekk ci naaj bi tàng, gis nga soluñ sax yére. Gaa yi ne leen noonu du seddee noonu, yéen lu leen defal yéen suñu àdduna yëpp ñu joxal leen ko, jox leen jox lekk, doo leen jox naan, lu ñu am jox leen ko, yéen nii ngeen ñu def, billaahi du sedd, ñu ne yéen la. Waaw, Yàlla mu ne ñoom ñëpp ñooy perte bu leen Yàlla jéggalu, ndax ñoom ñëpp ñoo fi bàyyi yoonu àjjana, ñoo fi bàyyi alxuraan, ñoo fi bàyyi sunna, ñoo fi bàyyi yoonu saxaaba yi. Ana diine islam, ana alxuraan, ana sunna, ana islam am du diine. Loolu doo jàng sa diine xam loolu yóbbu àjjana, te mooy jaamu Yàlla, jub, topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am tawhid bu wér, sori bokkaale, dund sunna, sori bidaa, góorgóorlu ci def farata ak naafila yi, góorgóorlu sori lu xaraam ak lu ñu sib, góorgóorlu jikko woo jikko bu rafet, sori jikko safaan, góorgóorlu di lekk lu lew, di liggéey lu lew, góorgóorlu nag di ñaan guddeeg bëccëg Yàlla tabbil la àjjana, musal la sawara, sax ci lu baax ba keroog ngay faatu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Ana sa diine, ana téere alxuraan lu mu fiy def? Téere bu gën ci téere nga yor ko, jéemoo ko xam, doo dem ci fi ñuy firee nga koy xam. Waaw, kon nag yow boo perte tamit yaa nax sa bopp. Kon balaa nit ki di la may àjjana, na defar fii say mbir, fexeel mu jox la fi liggéey bu baax, fexeel sa njaboot yi am lu ñu lekk, am lu ñu naan, boo feebaree mu faj la. May loolu moo gën a yomb àjjana, te loolu mën nañu ko. Kon na nit ñi yeewu ci caaxaan. Kon kii mi ngi ne taalibe bi, maa ngi yow dama war a jàppee Yàlla, man maa yor sa lépp. Ku ko nangu nag moom da nga sonn, ndax nit moom boo ko jàppee Yàlla tamit dafa manqué trop. War naa am lu mu lekk, war naa am lu mu naan, war naa ay soxna, war naa am ay tool, war naa am fu mu dëkk, njabootam yëpp ku nekk bëgg na mu lekk, mu naan, mu yor, loolu yëpp yow la koy gàll.
Ngay liggéey guddeeg bëccëg te loolu liggéey du doy, loo yor mu ne ko foofu yóbbu. Dina nax nag na lay garanti àjjana, te wallaahi àjjana moom ko ba koy garanti. Moom si boppam àjjana mu leerul, na xaar ëllëg bañ atte ko. Waaw, te kuy naxee nit ñi nii moom balaa nga dugg àjjana dana jafe, balaa nga dugg àjjana ña ngay nax ñoo lay njëkk a dugg. Ku toog fii di lekk xaalis nit ñi di leen nax, te ñu lay neexal nga leen dig àjjana, balaa ngaa dugg àjjana ñu mën a ñoo njëkk a dugg. Neex na fii nag ci àdduna, waaye yow man xiyaam moom responsable bu garaaw la de, jar na bàyyi xel. Kon gis nga yoon tasawuf, woote woo Yàlla, woote woo nañ la jàmm, woote woo sa bopp, woote woo sa njaboot, ku la neexal nga yóbbu ko àjjana. Waaw, ba tey Dabbaax ne ndongom bu mag ba ñuy wax Ibnu Mubarak ne ko man daal am na mbir yoo xam ne dama ko def sama diggante ak sama borom. Fa qaala Ibnu Mubarak tilmizu inni axaafu min Allahi fi umurin faaltuha. Man daal am na bàkkaar yu ma def yu rëy yoo xam ne tiit naa ko de. Yow sama sëriñ, wallahi am na bàkkaar yu ma def tiit naa, bu ma Yàlla jégalul dana doy waar de. Am na bàkkaar yu ma def yu rëy nag, yu mag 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 mag, tiit naa ko de. Fa qaala lii maa hiya, mu ne ko bàkkaar yan la? Fa zakartu lahu maa xasal, mu ne ko def naa nangam, def naa nangam, def naa nangam. Bàkkaar yi nag mooy ñaaloo, mooy rey nit, naan sàngara, lekk riba. Bàkkaar yi mag yëpp mooy bàkkaar islam, kon yooyu rek la mun génn yooyu. Fa qaala li laa taxaf min haadihi ashyaa, sëriñ bi ne ko yooyu bu ko tiit loolu day dara. Waaye mu ne du tus, yooyu du dara laa wax. Naan sàngara ak njaaloo, rey nit du tus, bu ragal bàkkaar yooyu, loolu du dara. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer wala ci nit ki def ay bàkkaar yu mag ba tiit, te loolu jaadu la ko def bàkkaar war ngaa tiit. Walladina hum min xashyati rabbihim mushfiqun, nit dafa war a tiit ay bàkkaaram. Wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Ki def bàkkaar nag ñëw sëriñ bi, sëriñ bi war ko yedd ne ko tuubal def bàkkaar yi, bàyyi ko, sori ko. Sëriñ bi ne ko loolu du tus, kon ne ca loolu du dara. Waaye wala mu ne ko wala
Walakin akbarul kabaa'ir fi xaqika an tamurra alayka saa'atun wala akunu fi xaatirika, fa haadihi hiya almaasiyatu allati tadurruka fi diinika wa dunyaka.
Mu ne ko yow bàkkaar bi gën a rëy ci yow mooy nga toog benn diir 5 minutes te fàttali ko heure bu nekk def naa fàttali ko sëriñ bi tiit di ma woo, di ma tudd, di ma xalaat.
Waaw, mu ne boo toogoon benn 5 minutes te fàttali ko sa sëriñ, tudd ko, alku ko faw boo dee sawara jëm. Baakaar bii rek moo la mën a lor sa diine ak àdduna. Waaw, yow bu la neexee defoo baakaar yu mag, rey nit, naan sàngara, njaaloo, lu la neex def, n'importe. Waaye boo toogoon 5 minutes fàttali ko sa sëriñ bu la sant ko, gërëm ko, loo mën a def di ko teewlu, xam ne moo lay defal lépp, loo am ci lu baax moom moo la ko defal, boo muccee ci safaan moo la ko defal. Waaw, yow daal loolu mooy bàkkaar bi lay bi la mën a lor bàkkaar bi.
Kon kii mu ngi woo ndongo bi na ko jaamu 100% bu mu toog 5 minutes te xalaat ko ci xolam, na koy sentir fu mu mën a nekk, na koy tudd, na koy gërëm, na koy ñaan.
Bu toogoon 5 minutes tudd sëriñ bi alko ba faw. Waaw, torox ban la ko wax. Waaye yeneen bàkkaar yëpp garaaw, bokkaale, njaaloo, rey nit ak yooyu yëpp tus.
Wax mooy dafa gëmul safara am na, dafa gëm ni lépp lu baax la, day nax taalibe bi rek parce que xamul dara, mu koy fooy, muy fooy xelam. Kii wax li xam nga ne gëmul àjjana, gëmul safara, gëmul lu bon am na, dafa gëm ne lépp Yàlla la, lépp loo def lu baax doo nga fi nekk. Comme nag yow xamu ko dara, mu lay nax di la foowee, dig la àjjana nag ngir nga jaamu man sëriñ bi, nga neexal ma, damay toppatoo. Kooku lu muy am nit ki bàyyi papam, bàyyi yaayam, nekk ab dof, lu mu liggéey joxe ko, mel ni bu nekk xale bu ndaw talul dara, ndax dañ ko gëm ne àjjana foofu la nekk, mu gëm ko, mu ci góorgóorlu ki mu kàttanam, mu jàpp ne loolu mooy àjjana. Yow jullit bi nga jàpp ne julli, woor, def lu baax, bàyyi lu bon, sax ci santaane yi, bàyyi tere yi moo lay dugal àjjana, ñaan jaamu Yàlla. Moom nag dafa gëm ne àjjana mooy nga toppatoo kilifa ba di ko xidma. Waaw, Comme kii nee na baakaar buy tax nit ki alku mooy mu toog 5 minutes te xalaatul sëriñam, tudd ko, gërëmu ko, loolu daal moo koy alal. Waaye beneen baakaar mën ko alal. Bokkaale lu tus, ku bàyyi woon julli, bàyyi woor, bàyyi azaka, bàyyi aj Màkka, bàyyi farata yëpp, wàññiwu ko dara. Ñaaw teef yëpp bu ko defoon du ko wàññi dara. Waaye daal bu toogoon 5 minutes xalaatul sëriñ bi, tudd ko, alku na ba faw. Xam nga kii mooy woote nañ ko jaam du jaamu Yàlla, parce que kéefër bi islam doon xeex ñoom ñu koy woote. Te kii ab kuy la ak kan fóode bu rëy la ci yoon ba ñu ñëw ci ginnaaw dañ koy tagg. Téere bi umda la, delluwaay bu mag la ci yoon. Kon daal yoonu xaqiiqa ci loolu lay dox. Na nit ñi yeewu, set ci yoon yi, topp yoonu saxaaba ya, jaamul Yàlla, bu jaamu keneen, jaamul Yàlla. Farata yi ñëpp xam nañ ko, góorgóorlu ca. Yi xaraam ñëpp xam nañ ko, moytu ko, jikko woo jikko bu rafet. Bu la kenn moom, Yàlla moo la moom. Yàlla waxu la na nga jaamu, dafa ne nga jaamu ko. Liggéeyal sa alal yaa ko moom, dee ci génne azaka, dimbali sa waajur ak néew yi doole yi, del lekk, del naan. Xéewal bu fi Yàlla def ci àdduna bi pour yow la. Kenn wax la nga nekk dof, doo liggéey, doo lekk, doo naan, doo sol yére bu set, doo dund. Lu tax Fatima doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon fóot ba loxo yi niin ndax ñàkk, ndax borom këram Ali dafa ñàkk. Fatima doon Yonent bi ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waxal Ali mu utal ma jaam bu ma jàppal, dama sonn, fóot naa ba sama loxo yi néew. Yonent bi ne ko: mënul, sa borom kër dafa néew doole. Wala doom Yonent bi, ana keesu daayira yi, ana tool yi, ana alal yi taalibe yi di verser? Bu doon verser kay, doom Yonent bi mooy gën a riche ñëpp. Kon taalibe saxaaba yi daan ñoon verser dara, dañ doon jaamu Yàlla, di joxe azaka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ doon góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñàkkoon la, doon na toog ñaari semaine, ñaari semaine cin du dàq këram, ñaari semaine xam nga ñaari weer cin du dàq këram, mu doon dundee ndox ak tàndarma. Te ko Yonent bi, te borom alal ñu ngi fa fees de, ñëw ñu alal na ngeen ko indi, dee leen versé, may noos maag sama njaboot. Ñun dañu war a noos, ñun da ngeen ñu jox ñu noos ñu doon àjjana. Déedéet, yonent yëpp dañu amoon métier. Yonent Yàlla Nuux menuisier la woon, yonent Yàlla Daawud menuisier métallique, yonent bi sàmm na, yonent Yàlla Musaa sàmm na 10 at ngir am soxna, doon liggéey di sonn, am ñu ñàkk. Loolu doom yonent bi di fóot ba loxoom di ñëwee, ana alal bi, ana alal jullit, alal jullit yi ñoom ñoo ko moom. Li war ci ñoom mooy azak, dimbali ñoo doon. Kon nag yow kenn ñëw la nga sacrifier sa dund di def bànneex doomu aadama, kenn sant la ko. Jàngal sa diine, xam ko, del jaamu Yàlla, takk soxna, liggéeyal lu lew lu dagan, dimbalal say waajur yi nga xam ne balaa kenn di la xam ñoom ñoo la toppatoo ba nit ñi xam la, ñoom ñoo gën a yey say alal, sa mbokk jegeñaale, sa mbokk deret, say dëkk. Ku baax nag ñàkk nga dimbali kilifa diine bu jub di jàngale Alxuraan ak sunna, nekkul nag mu seen ko dimbali ko ca la bokk. Waaye waxuñu ne nga sacrifice sa dund, doo lekk, doo naan, doo sol, kenn xamul, defe loolu mooy àdduna. Loolu du mooy àdduna, loolu réer la te kenn sant Yàlla sant la. Yàlla nee na xéewal bi ma def ci àdduna pour yéen la. Qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min rizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatan yawma alqiyaama. Yàlla mu ne xéewal bi am ci àdduna bi yëpp pour yéen jullit la, yéen a ko mérité, du pour yéefar yi. Waaw, moo tax yawmal qiyaama nag yéen laa ko jagleel ci àjjana. Kon nañu tuub yoon xaqiiqa, lëndëm la, réer la. Wallahi ñu ci nekk dañ leen a yërëm, ndax am ñeewante ñu sonn trop. Zikr yoo xam ne da ngay yeewu fajar di tudd Yàlla, boo jóg loo gis mën di tudd Yàlla, da ngay gis kuy zikr ba daanu nelaw, yeewu xëccaat kurus ba di zikr, mu sonn la trop ba zikr doo wax, teg la coono yu métti, sas la ay sas yu métti nga war a joxe bu dégg bëccëg suba ngoon, te loolu sariya tegu la ko. Ak diine yusru, ñun dañoo diine dafa yomb. Diine boo mënul julli taxaw sax mën la toogal, boo mënul woor mën la dogal ba keroog nga mën a woor, boo mënul aj Màkka mën la wàcc na la, boo amuloo joxe asaka wàcc na la. Kenn waxul da nga dajale alal pour joxe asaka force, déedéet, boo ko amuloo wàcc na la, te du wàññi dara sa diine. Loo mënut ñu wàcc la, amul benn lu jafe. Yoon bi nag diis gann, ñu lay teg zikr bu xaaju jeex, sas la sas alal bu nekk fu nekk nga dugg fa, ba di nga tuñaa sàcc def lépp ngir joxe lañ la sas, te kenn tegu la ko, te Yàlla tegu la ko, ndax sharia ndax diine Yàlla gis nga juróomi julli mu may la jot am waxtu nga dem liggéey fàggu sa àdduna. Wax na leen jaamu Yàlla de bul liggéey, déedéet, nga war a liggéey am loo lekk am loo liggéey boobu sax boo sellalee yéene ji jaamu Yàlla. Waaye nag ñëw ñuy sonal nit ñi, di leen liggéey loo nangu seen lépp, ay famille rëy duñ liggéey dara, ñu leen def seen lépp, ñu ne ñoom àjjana pour ñu ne ñun ñoo yem kiif kiif, ñun ñëpp ñu jóge ci aadama ñoo ci yem. Fa ñu rawante inna akramakum inda Allahi atqaakum, départ course bi ñëpp a yem. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an, ba ñuy judd ñun ñëpp a yem. Yàlla moo départ nag ku gën a ragal ku raw, inna akramakum inda Allahi atqaakum, ku gën a gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla, mooy ko topp yoon yonent bi sax, koo koy gën a ragal Yàlla, koo koy jëkk a dugg àjjana ëllëg, koo ëpp daraja fa Yàlla ak sant bu mu mën a yor ak melokaan bu mën a yor, na doon tubaab na nekk nit ku ñuul, ñun ñëpp a yem. Yàlla na Yàlla raxas pas-pas xaqiiqa